Ndax itamit yaa ngi koy wax léegi ci YouTube te muy lu am solo.
Xaar xaar ma wuyu sëñ Abdou waay ah.
Ah.
Sëñ Abdou moo may woo.
Waaw.
Sëñ bi Mbàkke.
Allo.
Waaw, Mbàkke Balla, sëñ Abdou.
Day seetaan.
Ah, kon li may seetaan da nga ko enregistré.
Déedéet, direct la, dama laa décroché nii, ñëpp di la dégg.
Waaw.
Ñëpp lay dégg, dama laa namoon. Allo.
Foo nekk nii, yaa sooy ba Pa Assane yéen a ne.
Maak soin bu ak Pape Assane ak Baye Assane, ñun ñëpp a toog, ma décroché la direct, àdduna bépp di la dégg.
Àdduna bi nga koy dégg.
Ah, kon nag siyaar naa leen.
Wuyu ma sëñ bi, sëñ bi.
Dem na, macha Allah.
Ak a baax.
Waaw, kon li may seetaan da nga ko enregistré.
Xanaa foog ni du direct.
Waaw, xam nga day woote noonu, waaye man wala seen naa la wuyu de. Sëñ bi ba may woo del vérifié.
Dégg mu ni kon de siyaar na.
Ah, kon de siyaar na.
Ah, ñu ngi koy nuyu baax, Mbacke Ba.
Waaw, nuyu ko te jox Baye Assane mu wax ci moom, waxal ci.
Waaw, incha Allah.
Waaw.
Léegi Mbacke, pour dëggal la li nga doon wax noonu, maa ngi ñëw léegi Assane, sëñ Abdou Mbacke. Loolu moom bis bu ñu ci àggee am Mbacke.
Waaw.
État dinañu war na gën a taxaw. Gis nga impôt bi ñuy fay ci YouTube dafa metti, te ñu yor seen YouTube, administrateur yëpp xam nañ loolu. Maanaam taxe yu cher a cher a cher la YouTube gàll sa.
Moo ne dama doon misaal rek.
Exemple, boo leen liggéeyee ñu fay la 10 dërëm, buñ la fayee 10 dërëm, dinañ ci jël 5 dërëm.
10 dërëm yi.
Maanaam da ngeen daanaka danaan kaay ñu xaajoo ko. Waaw, taxe yu cher a cher a cher la ñu teg ci yëf yi. Kon li Mbacke wax, pour dëggal ko rek, da nga yor sa chaîne YouTube, bu fekkee état accompagné wala ci ay subvention yeneen yu ni mel wala ay kii, day xaw a metti. Ñu ngi gërëm suñu kilifa gi ñu dab, sëñ Abdou.
Sëñ Abdou, waaw.
Mi ngi seetaan nii, kon ñu ngi koy nuyu, di nuyu suñu di nuyu suñu wajur wala ci kër ga.
Nuyu leen ko. Nuyu leen ko wala ma jóg ñibbi. Nuyu leen seen Abdou te wax ci moom wala.
Waaw, ñoo ngi koy nuyu kay, Mbacke.
Ah, de nuyu nuyoo bi daa yeex kat.
Déedéet, ñu ñoo ngi koy nuyu, sëriñ bi ñu ngi koy nuyu aji Assane demal.
Na am
Ah, sëriñ bi moom xam nga sooy ab nuyoom moo ñu ñaanal ko mu yàgg fi te wér rek.
Bala moo ñibbi. Waaw.
Lu mu fiy gën di yàgg di gën a wér.
Man de bu fi yàggee dana baax ci man.
Yow.
Dana baax si ñun.
Dina baax ci ñun.
Dana baax si ñun.
Ak baax ci réew mi.
Waaw, dana baax si ñun. Dana baax si réew mi.
Ndax mooy sëriñu projet bi.
Waaw, kooku moom dañ koy ñaanal rek, ndax keroog rek maa ngi seetaan ndeysaan al amin dog yi nga xamante ni sëñ bi daana ko joxe pour ñu ñaan réew mi am
Mooy sëriñu
Lim Lim daj ci changement bi am.
jàmm. Waaw.
Yaakaaruma ne kenn daj na ko ci.
Wallaay ndeysaan.
Est-ce que
Xam nga Lamine mi ngi wax naan Oustaz Mbacke dund na ci yu metti wala dund na ci nangam. Boo xoolee sëñ Abdou daal di bàyyi loolu yëpp.
Waaw.
Man sëñ Abdou moom nit ku mane ne moom ak nitam gëj naa koo gis.
Ndeysaan.
Léeg-léeg boo koy xool ba mu yàgg loolu da lay yéem. Beneen bi ci des, cofeel gi mu am ci Ousmane Sonko.
Waaw.
Gëj naa gis nit ku am njaboot ba noppi soppe ko noonu.
Allahu akbar.
Maanaam Ousmane, sëñ Abdou mooy sëriñam.
Est-ce que
Waaw, ci lu wér. Waaye sëñ Abdou daawul batiku ñeewante ko, sopp ko, bëgg ko ba da ngay yéemu ci Yàlla ci cofeel gi.
Est-ce que
Maanaam ca bu njëkkoon sëñ Abdou daan dem ci tiise, jaaykatu tiisi, jënd ay tiisi jox ko Ousmane.
Ndeysaan.
Ne ko lii na nga ko ñaw xaftaan, lii na nga ko ñaw yére bu jot, lii na nga ko def nangam, lii na nga ko def nangam. Maanaam moom daal mbiram ak taxawaayam ak Ousmane moom Mbir mu yéeme la.
Ñoo ngi nii.
Leneen li ci gën a yéeme mooy bi mu defee lépp ba noppi nag, dafa wane ne dara intéressé wu ma ci woon lu dul réew mi jaar ci yoon. Léeg-léeg su may waxtaan ak moom danaan ma man de lenn rek laa bëgg, mooy ñoom ñu am ndam ci nit ñi, ñu am ndam ci askan wi.
Est-ce que
Ndax bu ñu amee ndam loolooy sama ndam.
Allahu akbar.
Ma toog ak moom mu ne ma lenn de laa lay wax, di ko giñ ci sama borom ak sama maam borom daaru, mooy man Abdou Mbacke amul lenn loo xam ne ab décret moo koy jox nit wala ab arrêté moo koy jox nit loo xam ne bëgg naa ko.
Allahu akbar.
Waaw, bëgguma dara.
Seet.
Bëgguma décret, bëgguma arrêté, bëgguma dara. Man daal leen laa bëgg mooy Sénégal yëf yi am ndam, nit ñi am jàmm.
Ndeysaan.
Bi may xam Ousmane man yàgg na, maa ko njëkk a xam sëñ Abdou. Waaye sëñ Abdou ci mbaaxam dem na ba mooy suñ bunt ci Ousmane ñun.
Seet tet tet.
Waaw, dem na ba mooy bunt ci fi mu ne su ma joxoon loxo Ousmane, sëñ Abdou la may laaj.
Est-ce que
Waaw, su ma wowoon Khady Kébé tey ne ko gëj naa laa dégg, dana ma maa ngi doon wax ak sëñ Abdou démb, kon gëjuñoo déggante.
Allahu akbar.
Waaw, kon gëjuñoo déggante.
Ndeysaan, ndeysaan.
Su ma waxoon Ousmane ne ko mënuma laa jot fan yi dégguma la fenn, danaan ma mais jot naa sëñ bi démb. C'est-à-dire comme jot na sëñ bi, jot na ma.
Jot na la, waaw, ndeysaan,
C'est tout. Man tam ma nangoo ko noonu nag, muy sama kilifa, di sama sëriñ,
Ndeysaan.
Day wax sunu, day wax sunu.
di sama xarit. Waaw, baal ma yem sama bopp pare yaatal, di sama xarit, di sama soppe, di sama lépp.
Day wax sunu rek.
Bi loolu jàllee nag mu doole ci nag bëgg nag ñëpp.
Waaw.
Fi mu ne bu taaloon ni mu mel ak yéen nii, noonu la mel ak képp kuy wax ci média yi. Kenn ku na nga yaakaar ne yow rek yaa am ci moom sañ.
Waaw.
Ndeysaan.
Ndax kum taal gis muy wax lu jub, lu jaar yoon, bu daan lee mu ne ma sëñ Mbàkke xam nga di wa Ma ne ko waaw, bu subaa bu ko waxaatee ma xam ne kii sëñ bi daa bëgg a jokkoo ak moom. Ma daal dem wutali ko numéro am. Wala ma woo ko ne ko sëñ bi bëgg naa wax ak yow, lu mu am ci teraanga jox la ko.
Allahu akbar.
Mbàkke, yàlla na ko Yàlla fay.
Amiin, amiin,
te sàmm ko te dëgëral ko. Moom ak soxnaam soxna Ndikke.
Amiin, amiin.
Waaye sama sëriñ soxna Ummi, ndax man sëñ bi laa jébbuloon, mais damaa xàcc temps yi.
Temps yi.
Waaw, ci soxna.
Temps yi de moom doy na waar.
Man soxna Ummi di.
Maak Assane yëpp soxna Ummi mooy
sëñ bi ah.
Soxna Ummi mooy kan?
Ah, yow xamoo soxna Ummi? Yow li moo tax sa nekk Dakar mën na ko neex.
Non, dinaa ko baaraasle.
Dinaa ko branché.
Te ngaa jébbalu soxna Ummi.
Déet, soxna Ummi mooy kan?
Laa ilaaha.
Man kay bëgg naa jébbalu, waaye kan mooy soxna Ummi?
Soxna Ummi moomu yóbbante woon ci yow.
Ok.
Soxna Ummi.
Moomu yóbbante woon ci yow de.
Mooy sama sët ba.
Mooy ñaan gi.
Ah, soxna Ummi la.
Waaw, soxna Ummi la.
Ah, moom la.
Soxna Ummi mooy def yooyu.
Ah, macha Allah.
Fan yi nag ay peñe lay jaay, ay peñe, ay peñe koor. Xam naa bu may ñëwaat mardi, soxna mi dana ma jox benn peñe, ma teg ko fii ñu publicité ko. Par force nag.
Par force.
Waaw, soxna si bu ko bëggee, barke Yàlla dinaa ko teg fii jaayi peñe par force, bala ngeen maanaan ay service commercial.
Lii de kenn musu koo gis.
Waaw, soxna Ummi de lu mu bëgg moom day am moom.
Danaa andi peñe mi teg fii, am na peñe 25 000, xaar ma tàmbali sax.
Maanaam peñe lan moo ci nekk, lan ak lan?
Am na peñe 25 000, li ci nekk it xam naa lépp.
Lépp ngi.
Am na peñe 50 000.
Kon la ca nekk foor na.
Waaw, am na peñe 10 000.
Kooku da nga ciy woor ba ndogu ba pare.
Man benn xaritu sëñ bi ku tudd Nankasa. Xam nga Nankasa yow?
Ah.
Nankasa.
Ndax?
Nankasa, sëñ Abdou am taalibe yooyu de.
Ndànk.
Nankasa.
Ndànk sax.
Waaw, Nankasa.
Si luñ koy def si ceeb.
Waaw, ak Mathias. Ay nit lañ, ay taalibe sëñ bi lañ. Ay étranger lañ.
Ah, waaw.
Ah, ay làkkat lañ.
Lii de moom bu ko sëñ bi làkkalee Nankasa ci tubaab dana leer lool. Nankasa mu ne ndax ci ceeb lañ koy def.
Macha Allah.
Bismillah, demal.
Jërëjëf, mi ngi noonu. Kon xam naa nag
Bu nekkee bitim réew.
Sëriñ
moom it fu mu dem rek, ndeysaan, gars yi di ko laaj ana waa solution.
Ndeysaan.
Fu mu dem rek dañuy seetaan, ndeysaan, muy nit ku baax ku yaatal. Ni ko sëñ Mbàkke waxe, bëgg ñëpp.
Ndeysaan, dëgg
Ku fa dem da nga naan sëñ Abdou sama sëñ Abdou la.
Alhamdulilah.
Dañ koy ñaanal daal mu yàgg fi lool te wér.
Amiin yaa rabbi.
Wax dëgg Yàlla amal na njariñ réew mi. Ñu ngi koy ñaanal mu gën a téye réew mi, gën koo ñaanal nam doon def rek ñu gën di am ndam.
Amiin, amiin.
Fii ba 2025.
Amiin.
Nañuy ñaanal ñu dem fii ba 2025. Waaw.
Fii ba Mooy lan?
koy ñaanal fii ba 2025. Ah, yor réew mi, ñu yore réew mi nii di ko doxal.
Yow 2025 lañ nekk.
Yaa ngi 2025 ni.
Kon projet bi fu mu jëm? 2000 lan lañ wax?
2050.
2050, vision 2050.
Waaw, foofu laa jëm.
D'accord.
Nañu ñaanal fii ba 2050 ñu dox rek nii mu gën a jëm kanam.
Léegi bu dee 2050, Jomaay yor, bu noppee jox kan?
Jamaay day yor.
Bu dee El Malick.
Bu noppee.
Sonko mooy mujjee yor.
Noppee jox El Malick.
Bu paree lay jox El Malick.
Waaye El Malick ensemble bee. El Malick duñ ko bàyyi si ensemble.
Déedéet, El Malick il faut mu jubbanti. moom itam.
Non, El Malick damaa bëgg-
Non, xaaral, dañ ni jub jubal jubbanti. Gaa yi teg, dañoo teg Sonko, président Diomaye ak El Malick. Ñu ni ñoom ñooy jub jubal jubbanti.
Waaw.
Léegi nag il faut ñu jox président assemblée nationale mu yor.
Kon Jamaay day ñëwaat fan si ensemble?
Déedéet, Diomaye bu paree ci fii ak 2050 day dem. Nopp.
Du dem, du noppalu, day liggéey de. Jamaay xale la, day toog fii liggéey. Bu mënee ñëwaat si ensemble bi mu ñëw, kee dem fee, kii def nii.
Sooy bi dañ continuer.
Ko topp ci wiir wiir yi.
Dañ ko
Waaw, moom du ko def moom.
Jërëjëf Mbacke Balla, kon ñu ngi koy siyaar baax fa mu nekk, di ko ñaanal Yàlla jàmm balaa weeru koor wee jeex dinañ ko ñaan ak waxtaan.
Amiin yaa
Waaw.
Moo xam.